Ndeysaan mi ngi noonu. Yow bul yokk bul wàññi, bàyyi noonu rek, dégg nga. Maa ngi cumukaayu Géejawaay, mais Youssou sama avance jël ko bopp.
Ah, Samas.
Sama avance jël ko. Waaw.
Waaw, indi ma yóbbaale ko.
Garaaw maa lay ziar. Ci loone mais da ngaa nduróog ñaar ñii quoi.
Mooy suñu papa. Mooy suñu papa.
Yaa ngi ci jàmm.
Kii mooy Njaga Laadum.
Njaga Laadum.
Waaw.
Njaga Laadum man la Njaga Star, kon Njaga bii man la copier tuddee boppam Njaga.
Waaw, yow la copier kay.
Njaga Laadum.
Déedéet.
Njaga Star kon dégg naa kon ki ma doon copier da nga yow la.
Man Matar laa tudd, tudduma Njaga.
Mais Matar mooy Njaga.
Man de Matar laa tudd.
Matar mooy Njaga.
Ñii ñëpp xamuñoon nu ma tudd nag, yaa ngi may yoole tey nag.
Kan maa ngi lay yoole.
Ñii ñëpp xamuñoon sama tur.
Ah mais Youssou Ndour moo la yoole.
Ah, man daal Matar laa tudd, Matar.
Mais tey nga ñëw ànd ak say rek loo xam ne yàgg nañ koo gis si yow. Mu mel ni Géejawaay moo la ñor.
Ah, def nañ daa def rek face Guédiawaye, soir bu yàgg la. Ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun rek. Ñaanal Thiat Daouda Fall, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Incha allahu rabbi. Waaw.
Mais tey li mu indi est-ce que dal na sa xel?
Dalal sama xel kay. Ah moo góor du yërëm góor. Waaw, dalal sama xel de, wax dëgg Yàlla. Pape Ndoye li ci dëgg ko gën yaa mën na booy maas, mais mënu ko bu doole. Te bu ci kanamee tuuti dinañ xam dara incha allah. Yàlla baax na, Yàlla ànd na ñun rek. Non, ñu ragaluñ dara.
Ay ja mi ngi noonu ba le temps que Youssou du ñëw. Bàyyi ma nuyu Fils de Balla, léegi daf maa bàyyi. Mais Fils de Balla siyaar naa la. Mi ngi noonu ci loone borom Géejawaay, borom amoo, ana waa amoo ñëpp a ngi ci, ana ale léegi ancien gloire la quoi.
Jàmm. Sant gañ. Maa ngi nii. Waaw. Ñu ngi fa. Ale mu ngi kër ga.
Dégg naa juróomi jabar la yore.
Non ay. Non.
Ana ama nga, mais yaa ngi ci jàmm.
Gars yi ba ngi fi. Sant bu baax kañ.
Tey nga ñëw indi sa frère koo xamante ni yàgg nañ gis nga gunge ko lu jëm ci wàllu làmb, muy Caatu Daouda Fall.
Waaw.
Mu nekk bis boo xamante ni tey mi ngi koy waaj. Waa Fass yëpp nekk ci ginnaaw adversaire am, waa Géejawaay tamit daa nekk ci ginnaaw Caatu Daouda Fall. Wàccaay bi
Waaw, waaj nañ de, waaj nañ comme ni ñu war a waajee rek. Waaw, waaj nañ comme ni ñu war a waajee rek. Waaw. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla may ndam rek lañ koy ñaanal.
mais dañoo gis Pape Ndoye indi poids, est-ce que loolu tamit,
Loolu si dara. Ah, école Balla Gaye am na poids bu nekk. Waaw, préparé nañ ko si poids yëpp. Waaw, lu mu ne dina ko fekk.
est-ce que di nga ko xeexloo?
Waaye lépp lu mu laaj da koy def. Xale la kii, xale lu mu laaj da koy def.
Mais ñëpp dañoo jël bëre bi jox ko Caatu Daouda Fall, xeex bi ñu jox ko Pape Ndoye.
Daan daal fa mun na xeex, mun na bëre. Waaw, lamb ji lu mu aajoo rek dina ko defee noonu.
Mais yow ci loo nekk, nga nekk mbëru amateur yi, soo bëree arène nationale fees dell boobu ba léegi lu xew?
Man maa ngi sama ruq toog rek, maa ngi toog di xaar rek.
Mais génn ci ruq bi Fils de Balla gàtt gi comme ñan?
Gars yi laay carte gi laay xaar mu tas tuuti rek. Non, des na am na ñu mu mën a bëral.
Mooy ñan?
Non, du ma leen tudd sax, du ma leen tudd.
Est-ce que du sa xel fi mu nekk ma laaj jant ko mooy sa diggante ak Franc, est-ce que du loolu nga bëgg?
Ah
Est-ce que du sa diggante ak Franc nga bëgg?
ah, bëgg naa mu amee jëlle. Waaw, moo amee jëlle.
Franc, laa ilaha illallah.
Soo amee jëlle.
Mais yow yàgg nañ gis amateur di coow sa diggante ak Franc, est-ce que promoteur mos na seen seet?
Waaw, am na problème bu soxla nag sama avant ma bëri Lac Rose. Su ma bëre woon, su ma daan Lac Rose, maa moom waroon bëre.
Mais ba léegi Lac Rose ku nekk gis na la te joxe, mais ba léegi yaa ngi sa voie.
Maa ngi sama yoon, yàqalu ma dara. Yàqalu ma dara, xale laa rek. Damay wuti waat rek ñëwaat.
Mais ñu gis Sokh def vidéo ne Fils de Balla tapet la, dama ko bëggoon a teg pièce ba mu jël sama combat ma duma ko daan.
Aw ma lu may wax si moom, am na combat que le meilleur gagne, aw ma lu ma koy wax si moom.
Mais moom moo wax loolu Fils de Balla.
Non, garaawul, lu mu wax baal naa ko, lu ma jégal naa ko, lu ma jégal naa ko.
Lu mu wax baal nga ko. Mais suba sa doom day tamit di bëre muy Jackson.
Waaw, ñu koy ñaanal Jackson, dañuy ñaanal Jackson Yàlla may ko ndam si kaw Lac Rose, jël mu gaaw sax.
Lan nga jàpp ni noonu la war a mën a bëree? Parce que bëre nga ak Lac Rose mu am nu mu demee, yaakaar naa xam nga ko bu baax.
Ah waaw waaw.
Bëre nga ak Lac Rose da nga foogoon yow nekk fa. Tey lan ngay digal ki nga xamante ni mooy Jackson?
Non, Lac Rose champion la, Lac Rose am kii Jackson champion la. Wax dëgg Yàlla xam lu mu war a bëree, entraîné na, waaj na bu baax. Waaw, na ñëw rek tey rek.
Mais ñu gis des fois day def ay erreur, mooy bëre rambax da koy bëree, te tey bu ko bëree est-ce que loolu tamit dina ko arrangé?
Non, bii dina am changement, bii dina am changement.
Dina am changement par rapport ak ni mu bëree woon Sokh.
Waaw, bii dina am changement.
Fils de Balla ngi noonu, mais dinaa la sees si ñu waxtaan, mais temps da nga am xaalis nag bàyyi fa.
Jeex na. Aja ñaga. Non, aw ma dara, aw ma dara, maa ngi nii rek.
Maa lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ndeysaan Baba maa yàgg Youssou Ndour. Kii Balla Gaye 1 mooy baayam, Balla Gaye 2 mooy magam. Damaa fekk lu bari ci moom lu jëm ci wàllu mbapat. Bu may nekk ëllëg si biir di bëree ngay daan xale yi ës banlieue bi nga toj ko. Moo tax biñ la joxee ki nga xamante ne mooy Talfa, ma ne waa làmb dañoo desee xam Youssou Ndour.
Non, noonu la fa demee. Ginnaaw bañ sant Yàlla jël sant bi. Di sant suñu ñaari waajur. Di wax yow li nga wax dëgg la. Ñun dañoo mbapat daal. Waaw, nekk xale di mbapat. Écurie nekkoon écurie Corte. Waaw, ay ëllëg si biir.
Ëllëg waaw waaw.
Yaa ma gën a xam. Waaw.
Noonu la fa demee.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu mu nekk lu am solo.
Dëgg la.
Nga nekk mbër moo xam ne da ngaa teel a siiw ci làmb. Des fois sooy bëreeg nit ñu bëgg la def mag. Loolu lan ban jàngat nga ci am?
Waaw, damaa teel a bëre rek. Mais amaana na ñi may fekk ñi bëre ñi may bëre ñi ñëpp daanaka samay morom lañ. Damaa teel a bëre, teel a nëpp fit. Sama papa boobu bëggoon na am champion tamit, moo tax mu teel a maa dugal ma bëre. Waaw.
Bi nga jógee ci combat tool yu bari, ñu gis Youssou Ndour saa yu bëreeg xale bu ës ñu yaakaar ne day dem mu gëstuwaat jël ay xale, lan moo waral?
Waaw, day tombe rek. Day tombe ma war a bëre booy rek. Mais ku ma si làmb booleel ma bëre ñoom. Bàyyi ma kenn si làmb ji. Man bàyyi ma kenn. Tidiane Faye rek laa bàyyi si làmb ji, moo ngi ngir Waalo Mbay Caam.
Moom rek nga bàyyi ci làmb.
Kese sama doomu nijaay boobu rek. Ñu des ñëpp damay bëre ñoom.
Dëgg la. Mais nga jógee si Talfa am ñu doon yaakaar ne sa diggante ak Pokola day taxaw. Ma gis nga def ci sortie ne combat bi yëgoo si Tino, ñu bari yaakaar da ngaa ragal.
Pokola làmb bu ñu boole dinañ bëre. Bu nekkul ren nekk déwén. Champion la, mbër la. Bu ñu bëree ren bëre déwén rek, noonu la fa demee. Waaw.
Mais kan nga jàpp ne actuellement mooy sa adversaire?
Non, sama adversaire bari na. Ki doon bëre Alizé 2 sama adversaire la.
Moo daan tax
Morande sama adversaire la. Koeng sama adversaire la.
dëgg la.
Jën Keer sama adversaire la. Góor Sak sama adversaire bari du jeex. Waaw.
Yaa jën kay revanche.
Waaw, revanche boobu daa neex. Revanche bu neex la. Waaw.
Yaa ngi mais dafa mel ni léegi Youssou daa mag.
Non, dama màgg léegi. Léegi gannaaw la. Waaw.
Mais suba tamit ngeen am bis bu rëy. Ku ne xam na sa diggante ak Jackson, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Muy bëre combat boo xam ne combat capital la ci moom, muy Lac Rose. Lac Rose bëre ak sa xarit, dégg naa yéen ñaar temps yéenay bokk fi ngeen di fanaan, muy Fils de Balla. Gis ngeen la ngeen ci jëlee, wax ne leen xaat tey muy bëre waat ak waa Guédiawaye.
Mais cin bokkul jafin. Kii mooy Birima balaa moo wax déwén. Bu suba bu waxaatee fii balaa moo waxaat déwén.
Waaw.
Te suba si kàttanu Yàlla tey dañu am ndam. Caat bàyyi fi caay bi suba boobu ñoo tijji dugaat.
Laa ilaha, mais loolu est-ce que dina yomb?
Ba looloo gën a yomb tey.
Daan mag daan rak.
Loolu lay am incha allah.
Laa ilaha illallah.
Loolu yàgg na si làmb.
Ah
Alamtar daan na Papa Sow daan Ousa.
dëgg la. Mais est-ce que tey di nga ko digal combat bu gaaw?
Combat bu gaaw lay doon, mën a gaaw mën a yéex, ndax làmb la rek. Da ngay indi lii, kee indi lii, làmb la rek. Waaw waaw.
Làmb la rek. En tout cas maa ngi lay jaajëfal.
Maa ñoo far.
Mbër nga moo xamante ni saa yu la presse bi soxlaa nga disponible pour waxtaan ak ñoom. Sa yar sa teggin ñu bëri dañ koy jaawale ci làmb, fekk yow bandi géew bu doy waar a ngi nii mooy Youssou Ndour. Maa ngi lay jaajëfal.
Non, dëgg la, yow ñoo far.
Damaa bëgg nga wax say fans ak say soppe ñu abonné Jàmmaarloo TV.
Yéen ñëpp amoon na leen Jàmmaarloo TV, moo wóor, mooy télé bi.
Waaw. Laa ilaha illallah. Youssou ngi noonu. Waaye jëlal ma Bousse. Bousse Ketchup a ngi noonu. Dara. Bousse ngi noonu. Dafa war a bëre si le kanam tuuti ànd ak njambaan. Youssou Ndour a ngi wax ak moom ak Njaga Laadum ndeysaan. Attention. Mi ngi noonu di wax ak Père Mbaye Tine. Laa ilaha illallah, maa lay ziar champion. Mais Bousse mi, mais Bousse, mais Bousse ziar naa la sama xarit. Bousse da ngaa ñëw amateur yëpp jóg, Bousse yaa sa borom. Ndeysaan Bousse ngi noonu.